Ah waaw, laaj bu am solo, laaj bu am solo ci fa tabarakallahu, lan mooy muurum koor ak naka lañ koy génnee fa tabarakallahu. E muurum koor nag boo ko déggee mooy zakatul fitri, mooy zakatul fitri fa tabarakallahu, mooy asaka ji nga xam ne ñu ngi koy génne ci weeru koor, ci mujjantelu weer wi. Liñ ci jublu nag mooy luy laabal la, luy sellal la sa koor, ndax rëcc-rëcc yi nga xam ne yaa ngi ko ciy def, muuru koor moomu fa tabarakallahu moo koy laabal. Waaye it liñ ci jublu mooy it ngir dimbali néew ji doole yi, ngir fa tabarakallahu seen iidul fitri mën a jàppandi, ñu am ci lii nga xamante ne ni ñoom la jullit ñëpp di am, ndax korite feet la. Waaw, korite mooy iidul fitri, feet la. L'islam ñaari feet officiel la am, muy tabaski ak korite. Kon nag zakatul fitri boobu muy muurum koor, dañ ko war a teel a génne. Maanaam bu ñu toppee njàngaleem Seydina Limaamullaahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bu weer wi teroo rek da ciy soññe ci ngir ñu dajale muuru koor gi. Muuru koor gi nag fa tabarakallahu, boo xoolee téere yi, ñii dañu ne dangay joxe li nga xam ne moom la ñuy dunde ci li ëpp, maanaam soit dugub soit ceeb. Waaye sang ba Seydina Limaamu ba mu ñëwee, moom mi borom jamono te dégg jamono, daf ci def ak jàppandal, wax ne mën nañ ko génne ci xaalis. Ba tax na xalifa bu fi nekk da ngay évaluer ci li gën a noot ci li ñuy dunde, da koy évaluer ci xaalis. Ren nag xalifa bu tedd bi fi nekk, ndigal li mu ci joxe mooy bopp bu nekk nga génneel ko 700 francs, muy 140 dërëm. Waaw, bu ko defee am na ay këyit yu ñu génne yoo xamante ne ni ku ci nekk rek sa njaboot nu mu toll di nga gis ne noonu nga war a fa tabarakallahu génne ci muuru koor. Waaye ñuy fàttali ne rek muuru koor loo ko gën a teel a génne, yool ga di gën a bari, ndax it ñi nga xam ne ci ñoom la war a jëm ñu mën cee teel a jot ba mën a waajal seenu feet, ba seen xel mën a teel a dal. Kon fa tabarakallahu jamono yombal na li nga xamante ne ni mooy envoi d'argent ci lu mel ni ki Wave, ci lu mel ni ki Orange Money ak ci lu mel ni ki Free Money. Bu ko defee ku ci nekk sa ilimaan nga fexe ko teel a jox sa muuru koor, wala gox ba nga nekk ka nga xam ni moo fa toogal xalifa bi muy sa représentant xalif, nga teel koo jox sa muuru koor. Bu ko defee muuru koor yooyu yëpp mën a teel a yegg si kër gu mag, ndax naka jekk fa tabarakallahu noonu la ko mag ñi daan defee. Bu ko defee balaa bés ba ñi nga xam ni ñooy néew ji doole yi mën cee jot. Kon fa tabarakallahu mbir maa ngi noonu, bu ñu bàyyi ba bés ba ñuy njëkkantoog julli gi di ko yóbbu. Bu ko defee loolu fa tabarakallahu mën na indi jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ko war a jox, wala ñu ci bari sax da ngay gis ne dañuy bàyyi ba ñu julli ba pare, te bu boobaa képp ku ko def na nga xam ne sarax nga am, amoo la nga xam ne mooy muurum koor. Responsable yi nga xam ne nag ñooy jotit muurum koor yi nañ ko fexe teel a yóbbu, ndax bu ñu négee ba julli gi weesu ñu doog ko joxe, responsabilité boobu ñoom ñoo koy gàddu. Tabarakallahu ni ma ko waxee ci njàlbeen, xalifa bi fixé na 700 francs, muy 140 ci bopp bu ne. Kon nañ ci farlu bu baax, teel ko génne, teel ko joxe. Bu ko defee fa tabarakallahu ñi nga xamante ne ñi ñooy aji néew di doole yi teel koo jot, mën a teel a waajal ñoom it seen feet, seen iidul fitri, seen korite ci xel mu dal. Ñu ñaan Yàlla nag mu nangul ñu fa tabarakallahu sunu koor, nangul ñu sunuy nawaafil liñ ci def yépp, nangul ñu zikr azkar yi nga xam ni boobu ba tey ñu ngi ko ci doon def. Fa tabarakallahu Di sant sunu ay may nga xam ne ñoom ñoo ko taxawee ci weer wi yépp it, di ñaan sunu borom yal na Yàlla gën leen dëgëral. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.